Parce que gis na bis bu fi déclenché ay enquête, Diomaye mën na nuqi dossier yëpp jal ci taabal na xaaral ma réglé ndoo yëpp, te moom Ousmane moo ciy perte, te moom la ñuy njëkk a jàpp.
Déet waay.
Li ma la wax bindal fii.
Mooy ku sell ki.
Gis nga bis bu fi déclenché yenn yi ba ne day topp ñenn ñi di jéem a tay taylu yëpp la ñuy buubandoo teg ci. Gis nga si xam nga loi d'amnistie bi tax laaluñu ko?
War nañ ko laal nag.
Kenn du ko laal.
Lu ñu war a laal.
Kenn du ko laal, kenn du ko laal.
Lu tax?
Parce que loi d'amnistie bi Diomaye dong ci mën a mucc.
Moo tax gars yi dawoon
Parce que affaire bi ñi ko sekk a bari, du luñ mën a wax ci télé ndax dafa sensible. Mais kenn du ko laal, kenn du ko laal. Moo tax bi ko Sonko interprété ba di tay taylu jéem a def semblant ñuy convoqué nit ñi ak yooyu, Diomaye ne na ko lii tegal ci suuf. Parce que fii man rek la fi yoon couvrir. Heure bii man rek maa fi am immunité. Yow sax suñ ko yëkkatee ci kaso bi nga jëm. Lii duñ ko laalati. Léegi nag ak enquête parlementaire yi yeeg yenn dossiers yeeg, moo tax bañ ne càpp dossier ASER. Naan Jean Michel Sène ak nii, dama ne sawaay dossier bi Diomaye mënatu ko régler. Mooy ba Sonko di dugg assemblée, ñu naan Diomaye rek moo mën a tax du dugg. Ma ne leen Diomaye mënul tere Sonko dugg assemblée. Parce que lu mu ci wax coow topp ko, parce que moom moo ne woon Sonko dafa suspendre mandat. Moo tax ba Sonko duggee mënatu ko génne. Léegi nag li tax man la dossier yu bari Diomaye mënu ko régler mooy ñun bi ñu jógee daaw 2 at a ngi ñuy dénoncer problème mu ONAS, problème mu ASER, di ko dénoncer, ñu ñuy tëkku di jàpp ñenn ñi dugal ci kaso bi. Ku fi nekkoon président du Diomaye. Léegi Diomaye bu demee ba xuloog ñoom, yëkkati dossier bi tekki taabal ji, maa njëkk a taxaw ne politique la.
Da koy niru.
Ndax bañ xuloogul yuuxu naa ba sonn.
Yow mi daan yuuxu lañ daan toroxal sax.
Kenn faalewu ma. Léegi nag dem nañ ba xuloo ba bëgg sama yuuxu yooyu ñu bëgg cee profité ne dañuy régler le, damay taxaw ne politique la.
Politique a ko la.
Parce que bi mu dalee Macky Sall ci Khalifa Sall, ñëpp dañ ne bi Macky Sall ànd ak Khalifa muy neex laalu ko. Biñ demee ba dëngoo ñu ne caisse d'avance. Yooyu nag bugguma Diomaye may ko Sonko mu ciy victimiser wu. Lii am am na ba pare, mooy seetaan na Sonko mu ruube ba dëbb réew mi. Na seet yeneen moyen yu mu mën a contourner Sonko ba régler ka am. Waaye li wér te wóor nag, Sonko du remplacer Diomaye moom.
Loolu Loolu la ñëpp di du ko remplacer ca palais bi.
Loolu moom bay boo mu xam. Lii réew mi moom xaw ma kan. Mais Déedéet, waaw, loolu
Fauteuil bi. Ah, chaise bi de wax dëgg yàlla.
Xaw ma nag kan, mais chaise bi moom bu Diomaye jógee, wóor na ma ne ci kàttanu Yàlla Sonko du toog.
Keneen ay toog.
Keneen ay toog, waaye Sonko du toog.
Ah, ñu dugg ci dàggasante gi rek gi am ci diggante Kiraay ak Pastef. Professeur Mary Teuw moom ñëw na ci li nga xamante ne moom mooy mbirum imposture. Imposteur ga mu wax nag, waa Pastef dañoo gis ne Ousmane Sonko lay waxal. Abdourahmane Diouf moom gën a foncé le clou, daal di wax ne moom li nga xamante ne moom moo am, mun nañu ko tollale ak li nga xamante ne moom la ñuy wooyee supplice de Tantale. Xam naa ñu ci bari dinañu ko comprendre. Ñi ko comprendre wut mooy maanaam nit koo xam ne li ngay yóotu dalay jege lool te saa yoo ko jubee rek mu daw. Ah, mun nañ ko duppee noonu, maanaam li ngay yóotu moom daanaka doo ko mas a jot. Waa Pastef ñu ngi traité Mary Teuw de tous les noms actuellement. Fi may waxee yow nii.
Mary Teuw Mary Teuw yii yàgg na koo wax ci Pastef. Bi muy nekk ci Macky Sall. Daan na wax yii.
Da daan sànni.
Lenn rek moo ma ci jaaxal. Mooy nu mu def ba dugg fa ànd ak ñoom di liggéey. Loolu dong daa koy reproché.
Loolu li jaaxal ñu bari la nag.
Lu jaaxal la, maanaam moom jikko bi xam na ko ci ñoom, yàgg na ko xam ci ñoom, yàgg koo wax. Parce que Mary Teuw yi ku mu neex mën nga dem xoolaat diggante ak waa Pastef.
Dem xool Historique bi.
Moom ak ñoom laa sana gaañi saaxo. Léegi man moo tax biñ demee dugg fa, man loolu xaw ma yéem, mais du wax ji tey moo ma yéem, parce que Sonko affiché indo dawal kaboy moom, loolu ñun ñëpp ko xam. Loolu ñun ñi amul xoolal, amul ko même ñi ànd ak moom xam nañ ni Sonko day affiché indo dawal kaboy. Sonko li muy reproché Mary Teuw da koy def moom, mooy bu ànd ak yow ne la yaa baax, yaa gore.
Yaa baax.
Tagg na fi Barthélémy Dias, tagg na fi Thierno Alassane Sall, ba tagg fi sax Mimi Touré mii.
Tagg na fi ku ne rek.
Mimi Touré mii, bu ñu demee xoolaat archive yi di nga gis Sonko tagg na ko fi ne kenn waru ko laal ndax ku jub la. Mooy biñ ne IGE daf ko topp nangam nangam, ne ko jub la.
Biñ ne épinglé si rapport.
Léegi même Sonko moomu moo wëlbatiwaat vestam di dal ci kaw ñee. Léegi moom bu bëggee reproché loolu Lansana Gagny Sakho, bu bëggee reproché loolu Mary Teuw Niane, day xaw compliqué tamit, parce que ñoom ñoo yam. C'est-à-dire dama am benn slogan bu ma génne léegi, mooy dama ne politiciens yi gàddu golo lañ. Xam nga gàddu golo mooy gétt golo, golo yu bari demandoo.
D'accord.
Su ñalaa tànnal, mën nga tànn bu gën a ñaaw, mais munoo tànn bu rafet.
Ñoom ñëpp a niroo rek daal.
Waaw, mën nga tànn nag, mën na bu gën a ñaaw, bi gën a màgget, bi gën a nekk xale, nga tànn ni bi gën a ñaaw, mais munoo ne golo gii moo gën a rafet.
Ñoom ñëpp a yem.
Léegi nag ñooñu seeni xuloo, ñi nga xam ne si ñun ñi nga xam ne dañuy ñëw rek di wax suñu xalaat, waruñu ci sori, parce que dara du ci njariñu askan bi nag. Li Mary Teuw di wax ak li Sonko di wax a ci yam, ñun lan ban ma ci suñ njariñ?
Amaluñu benn
Ay mag yi toog ci internet ba di Dàggasante. Kii naan sama portable laa jox Malick Ndiaye ni ko liiral Malick, xoolal li loolu. Ñun léegi ban njëriñ la ñu amal?
Teesante bi bari na.
Amaluñu benn njëriñ.
La place publique.
Même Abdourahmane Diouf. C'est-à-dire yàgg na wax loolu. Man Abdourahmane Diouf jëkk naa dégg ci moom mu ne Sonko du wax katu dëgg. Mais léegi moom nangu Sonko di nekk premier ministre am.
Moom nag loolu yàgg na ko wax.
Xam nga yàgg na ko wax. Mais nangu gim nangu Sonko nekk premier ministre, nekk patron, di ko jox dogal, moo ma jaaxal.
Moo jaaxal.
Ah, man nag bu ma xasee xam ne doo wax dëgg, doo ma jiite. Loolu moom am naa ci fulla bu toll ne su ma xamee ne doo wax dëgg, doo ma jiite, du ma bokk ak yow làng, du ma ànd ak yow.
Ci fulla la bokk.
Est-ce que xam ne am na benn ministre ci ministre yi yoo xam ne Sarr la sant, sant bi rek laa mën a joxe. Bañ ko bëggee njëkk a nommé dafa lànk ndax Sonko. Biñ ko proposé waatee dafa lànk. Biñ dàqee Sonko la doog a nangu. Parce que moom ay principe ba bokkoon na ci Sonko.
Kooku gëm na ay principe.
Waaw, bokkoon na ci Sonko du ma jiite.
Kooku nitu principe la.
Waaw. Njëkkoon nañ ko wax mu bañ, ñu waxaat ko mu bañ. Deuxième remaniement bi Sonko demee ba ñeent fond gouvernement, biñ ko waxee la ne voilà, moom mën na liggéey ak Diomaye mais mënut a liggéey ak Sonko. Léegi ñoom Abdou, biñ ne salaamaaleykum gouvernement bi, ñoom dañoo ñëw daw dugg. Mary Teuw, ñëpp dugg. Léegi discours bi Sonko discours démb, li tax ma ne moom laa leen doon bañal mooy ñi ngi doon ànd ak Sonko, mu taxaw di yàq deru Sénégal, mu taxaw di yàq deru réew mi, ñu ne gongo.
Nee na de ci moom la ñuy langaamu di ko neexal ba am poste.
Waaw, parce que gis nga communication bi mu def démb, bu baax la ci moom ah.
Waay, baax na ci moom.
Te waruñu ci woon a egg ak moom.
Te Neexu la weddi nag.
Neexu la weddi parce que dëgg la. Si Sonko moom li mu wax démb dëgg la. Parce que lii lañ leen bañal. Bi Sonko nekkee di waxi caaxaan ak waxi nax sa kandang, man ak yow ak ñeneen ñoo toogoon fii naan Sonko lii muy wax du dëgg. Ñoom ak Sonko àndoon di tenir ay conférence de presse, di dem ci émission yi, vidéo yi sont là. Naan li Sonko wax dëgg la. Léegi ñoom bu ñu wëlbati ko waatee ni li Sonko di wax du dëgg, Sonko day ñëw am ndam ci seen kaw.
Bu baax.
Te pourtant loolu lépp lañ leen doon bañal.
Mënoon na ñàkk sax.
Mënoon na ñàkk. Départ ba gisoo Al Amin Lo li ko dal ba mënut. Al Amin Lo fi mu ne nii mënatul wax lu saf xorom. Tey Diomaye, man su ma ko doon conseillé, dama naan ko: est-ce que doo wàcce Al Amin? Bu fekkee da nga bëgg politique, demal wuti premier ministre bu mën a politique. Parce que Al Amin, avant muy ñëw nekk ci premier ministre, la yàq image am moom Al Amin, yàq waxam, yàq crédibilité kàddoom. Mooy ba mu toogee daan ne dan noo dribblé. Mag mu toll Al Amin Lo nekk Banque mondiale xaw ma, banque CB BCEAO xaw ma, liggéey jàng. Xanaa man sax boo ma dénkoon yenn kii mënoo maa dribblé. Moom mu ñëw toog osé ne ñun dañu dribblé, taxaw daan ne dette cachée am na.
Moo ñu ko waxoon de.
Ba Cheikh Yérim naan est-ce que kii wér na. Osé waat, wëlbatiku waat, ñëw ñu def la premier ministre, nga am problème la nga waxoon. Fi ne nii raar na nga dégg Al Amin loo wax. Parce que la mu waxoon moo ko téye.
Il est silencieux de, dafa Dafa tënku.
Voilà. Non. Wax jaa ko téye. Munut fi ne nii boo ko taal koo ci tàllal micro ne ko dette cachée, mu ne tuubi ruubi, du ñemee sax ŋaang. Te ay 2 mois, un an ci ginnaaw, koo ne dette cachée, mu ne premier ministre wax na dëgg. Compte 1000 milliards, ñu ne wax na dëgg. Léegi nag seen passé mu ngi leen di dab, di leen rattrapé. Ousmane Sonko passé am moom amu ci problème, parce que Ousmane Sonko jàppe na boo yi ko topp ak gars yi ay kii nu mu sax IA la leen jàppe. Moom amul problème. Xam IA la leen jàppe wala PlayStation yooyu xale yi yor di jouer. Mais ñoom ñi ñu amuñ ñuñ àndal ñu leen mën a jàppe IA, parce que ñi leen topp ay nit lañ yor a xel di xalaat. Looloo tax fi mu ne nii communication parti Diomaye bi mu tudd sax.
Kiiraay.
Communication kiiraay du am benn impact, parce que ñi ko war a porter, ku ci nekk boo delloo ginnaaw daa am loo waxoon loo xam ne Soo waxaatee leneen dañuy indi vidéo boobu koleel la.
Tënk na. Tegal la ko fi.
Dootoo am loo wax.
Malheureusement.
Léegi nag fi mu ne nii kiiraay bay ba mu wut ay tête yu bees, na wut tête yu bees tàq. Diomaye prochaine fois fekkee day recruter wala day kii, na dem wuti tête yu bees tàq yoo xam ne yàgg nañoo jàmmaarloog Sonko. Communication bu mën a daanee Sonko, xam nga ñoon ñoo ko yor. Ñenn ci waa kër Macky Sall, ñenn ñi, ñenn laa wax nag, bariwul de. Ak ñun ñii nga xam ne ñu ngi ci presse bi ak yenn journalistes yi, ñooñu ñoo mën a wax ci Sonko heure bi lu nit ñi déglu, parce que ñooñoo yàgg a wax.
Ñoo doon wax démb.
Yàgg alerté. Mais ña ko doon topp di ko muritoo ko taalibe wu moom di ko bind message SMS, nañ waaj. Waaw, à tout moment SMS yi kay léegi mu ñëw ci mbedd
À tout moment clatement mën na am. Mbir yi mën naa di génn ci mbedd mi.
À tout moment clatement day ñëw ci mbedd bi.
Su boobaa nag
Loolu nag lañ leen di lan lañ doon bañal. Moo tax képp koy àndal daal faatu, man su ma sañoon.
Dëggu ci, dëggu ci.
Dëggu ci. Soo demee ba gis ne lim nekk du dëgg, ak lu ngeen mën a bokk, taxawal ne lii du dëgg. Mais solidarité gouvernementale, man naa féqte rek laa ko jàppe. Waaw, man moom loolu laa ko jàppe. Ki koo dégg mu naan solidarité gouvernementale, dama naan naa féq nga.
Solidarité kenn du ko def ci ay fen. Ñoom ñëpp a ci yam nag.
Nit ki di def, mu leer na ne li muy def dara dara du ci Ba pare nga ànd ci ak moom ba noppi di ko tàccu.
Waaw. Dara du ci dëgg, dara amu ci. Nga ne xiim dëgg bal bi Di ko tàccu. Ngeen dem ba xuloo, nga ne ko li nga nekkoon du dëgg.
Dëgg Yàlla.
Man de boo ko waxee, kee laay gën a jàpp ka yow.
Ka yow,
Ki nekkoon ci tappale yi, moom laay gën a jàpp ka yow mi, yow nga xam ne yaa ngi ko xamoon ne mu ngi tappale, waxoo ma ko, nga dem ba mu génn, nga ne ma pourtant de xamoon naa ko. Mu ngi mel ne sàcc bi dugg kër Faatu rek, ma séen ko mu sàcc dem ba génn. Ma dem benn moment, ma ne ko pourtant bi muy sàcc di génn de yëg naa ko. Sama kër di doo dafa dugg, ndax dama naan la yaa complot ak sàcc.
Kooku jaratul
Jaratul wóolu. Sénégal daal nañ ko defaraat, defaraat jikko yi.